Ngum, kontaan naa trop, question bi am na solo trop. Ça prouve nettement que ne yow tim artiste la, parce que li nga fi wax yëpp art la. Moo tax léegi képp kuy def rek da nga ci war a sóore artistes yi nga xamante ni toog di la bàyyi xel, parce que gestu bi nga wax sax wane ginnaaw boobu am na lu tax. Loolu réalisateur bi mënoon na la ko expliquer, mais dinaa am lu ma la ci expliquer tuuti, parce que gestu la rek. Parce que boo gisee xalam bi, man sama maam góor mi daan xalamal Cheikh Omar Foutiyou Tall, boo déggee ñu naan gaaw la borom yambaado, yambaado xalam la. Loolu ci poster bi héritage bi dafay ñëwaat. Man xalam dama ko doon, mais nag du woon xalam n'importe quel xalam, xalam boo xamante ni su buur mosaan a taxaw bala muy génn da koy xalam, xalamu seet la woon. Boobu xalam bi buñ ko joué rek, bu ko joué rek dana xam buur dana na ko demal wala bul dem, toogal wala bul toog, defal nii wala bul def nii. Moo tax xalam googu laa indiwaat ci poster bi, mu indiwaat ci héritage bi rek ne ku nekk li nga doon da nga koy dëgëral. Wane ginnaaw boobu nag du wane ginnaaw, gestu la rek, parce que comme li ma def nii, dama doon def mbalax pur et dur ba pare album morceau yi dina am ñaari mbalax yu mag yoo xam ne moo def ci biir. Xam nga, donc gestu la, gestu fan, gestu li fi maam yi bàyyi, génne ko jox ko askan bi. Donc kon noonu rek la fa demee, du wane ginnaaw dem sa yoon, du dara. C'est bon ah.
Regard bi moom day xool na lépp góor.
Regard bi mooy, c'est-à-dire fii il faut nga am beneen regard par rapport ak li fi nekk, mooy nga jékki-jékki siggi ne leneen am na fi, parce que siggi moo tax ma jógee Tëngéej dem ba seeti Vieux Mac Faye kër, parce que boo siggiwul doo ràññee. Dama siggi ràññee, xàmmee ba xam ne ñii li ñuy def bokkul ak man li ma daan def, te ñoom li ñuy def mu ëpp respect. Bala nga koy xam nga jël avion génn. Loolu mooy sëggi bi, regard bi, xool gis ku mel ni Vieux Mac Faye ak li muy def. Te Sénégal ndeysaan damay wax ni xàmmeewuñu. Moo tax Souleymane Faye ak mën a way nee na adduna bi Yàlla da ko lem ba mu lemu, moo tax mu ron. Mu ne ñi ko gis a ngi ne tekk, ñi ko xamul nag ñu ngi ne xulli di xoole. Voilà, donc des fois nga ni xulli di xoole, fekk fa nga waroon xool xooloo fa. Moo tax siggi bi nag xool la bu ànd ak jàng ba xam ni nit ku nekk amoo lu dul sa bopp, nit ku nekk amul sa cosaan, surtout culture bi ñuy def. Te jamono bi dafa jot suñu doom yi, suñu rakk yi ñëw, ñu wan leen ne leen nit amul dara lu gën a rëy cosaan. Bob Marley wax na ko, nee na un peuple sans racine ressemble à un arbre sans, un peuple sans culture.
Formation radicale. Merci.
Merci beaucoup.
En résumé, look bi.
Waaw, look bi am na solo trop, question yi dégg naa ko bu baax ndeysaan. Mooy première question bi nga wax nag par rapport rek transformation bi, yaa ngi nii, maa ngi nii. Boobu nga siggi xool ma bu baax, ne ma jàkk, ma ne la jàkk, nga xool ma, xool lan nga gis. Ba pare man, mais man gawlo laa, man alpulaar laa, xam nga. Ba pare damay koo xamante ni ci valeur laay dox. Am na loo xamante ni àdduna jaraluma ko. Gis nga, bu fekkoonte ni dama bëgg rek fi ni ñëpp àgg màgg fa, su ma bëggoon lu yomb àgg naa fa ba romb leen. Mais xam nga lan moo tax mënuma ko def? Sama deret. Man gawlo laa, te Ali may sa Ali Ndiaye may sama maam, dafa moom ay jaar. Dinaa la wax benn affaire tuuti ci sama maam Ali may sa Ali Ndiaye. Gawlo yëpp moom la ñuy wax. Man maay gawlo bi sant Ndiaye, Kura Mbisaan la ak Ngole Mbisaan. Ñu dem rëbb bi, bu ñu demee ñuy jàpp. Bu njëkkoon boo masaan a tibb xal ci kër buur, bu fa xal ba waddee fa ngay toog. Bi ñu àndee ba jàpp lëg ne dañ ko bëgg a lakk, Ngole Mbisaan ne ko donc kuréel bàyyi ma dugg kër buur ñaan xal. Mu ne ko déedéet, déedéet. Mu ne ko ah, mais kon ñu dee xiif. Naka la dugg ci biir jël carton ñu may ko ci xal, avant muy daw di génn xal ba wadd. Te buur ku ne xam dafa am doole. Bu mu gisee soxna si Mu njool rafet, mu ne kii kan la? Ñu ne ko ah, kii de yaa ko moom, ndax dafa defoon kii bàyyi xel, ñu may ko ko mu takk ko. Boo déggee ñu ne Ali Maysa Ali Ndiaye mooy baram jaam yi, foofu la juddoo. Du dëgg? Kon man dama am deretu gawlo, mais dama am deretu buur. Wax ji wax nag, c'est très important. Maa ngi nii, yaa ngi nii, te dara jaraluma. Mais nag xam nga téléphone yi léegi tamit dañuy comprendre, parce que téléphone léegi mën nga cee jël nit léegi simmi ko mu set. Téléphone yi mën nga jël nit melloo ko nu la neex. Moo tax li ma waxoon sànq rek, lépp lu waay di wax jéggal naa la ko, ndax Serigne Touba mi ñu gëm ba mu jugee géej dafa jéggal ñëpp.
Mademoiselle Seck, dinaa la yokkal leen, c'est-à-dire xam nga, il faut pas que ñu am le complexe de fuir ce qu'on appelle nos traditions et nos réalités. Góor bu takk jaaro, Gorgui Ndiaye c'est peut-être le dernier, mais ci maam yi soo leen xoolee amoon na toujours petaaw bu ñu daan ràññee, bu ñu daan takk. Jigéen bu watu nel, loolu la moo lan daan mandargale femme africaine. Gis nga le xeesal dont on parle, yéen Sénégal jigéen ñi dañ ko aakimoo, mais c'était pas pour les femmes. Au Zaïre et dans les pays ici, c'était fait pour les hommes. Góor ñi nangu ko, jigéen ñi nangu ko. Donc c'est des choses yoo xamante ni, et en dehors de cela, comme il l'a dit, avec les appareils on peut tout faire. Parce que mënu fee xeesal xees ba noppi, une semaine plus tard mu bëgg a ñuul ñuul bi kooku. Donc dans ce cas ngeen xam ne donc il y a l'effet non seulement des filles, mais mën na nekk aussi poudre bi, surtout ça peut être. Mais ce qui est clair moom mooy li nga xamante ni moom la juróomu l'impact pour que ñu may ko nopp wala ça sera dëgg la, même fekkante ni l'impact est négatif quelquefois, mais quelquefois négatif. Pourquoi? Parce que voulu, parce que qui connaît Gorgui Ndiaye xam na ni moom du, ce n'est pas du genre boobu. Voilà, donc.
Et puis am na loo fàtte sax ci côté poudre bi. Xoolal, non sérieusement, man xam nga man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne dama am problème peau. Loo mos a damay poudre ndànk. Gis nga, xoolal sama kaay, xool bébé, kaay. Non, kaay s'il te plaît. Non, kaay wala ma ñëw. Kaay ma ñëw. Loolu yow rek laa koy may. Xoolal sama doom, gis nga yii dama si woon sama bopp mu sama dënn yëpp dafa weex. Yow laa ko may. Mais nag wuy ma ci poudre bi, maa ngi ñëw de. Moo maa ngi remercier moo quoi, parce que moo daf ma boole benn professionnel, mais professionnel bi nag sama mbokk la, Yoff la dëkk. Daf ma gis rek bëggal ma boppam. Mais bi muy poudre na xoolal, dafa jëkk a def fond de teint ba mu baax, mu jël poudre bu xonq, xoolal di ma poudre. Mais xoolal, ma gis ne moom poudre bi may poudre, ndeysaan, xoolal ma ngi neex, parce que mi ngi poudre soppe. Ma bàyyi ko mu poudre ba pare, ma daal ne moo mu kontaan, ñu fay ko mu dem. Ma ne moo xale poudre na ma de, mu ne ma waaw, wuy ma sëlmu naa, fomp naa ci poudre bi ba pare, poudre bi melaat noonu. Donc vraiment moom it dafa def liggéeyam rek. Xam nga des fois nit ki bu toppee xolam, mbëggeel moo tax. Am na ñoo xam ne xolam dañoo bëgg ba réer, am na ñoo xam ne mbëggeel tax na ba léegi seen avenir yàqu. Am na ñoo xamante ni lu am mbëggeel leen ko may. Bi muy puudar, xam naa ni ki muy puudar mbokk lébam la ba pare soppe la. Ma bàyyi ko mu puudar ba doyal, ndeysaan.
Waxatul ci moom, mu ne xaaral ma indi stratégie boo xam ne dafay mel ni dafa
Ah waaw, xoolal.
Ak gàddaay bu yàgg bi, lan moo ko waral?
Xoolal, toog naa 7 ans xaw ma 10 ans génnewuma album, mais heure boo xëyee, boo demee ci xew yi, man ngay dégg. Foo dem Gorgui Ndiaye ngay dégg. Xam nga lan moom ko may? Mooy lii ma def. Gis nga àdduna bu ñu rëy, boo demee ba war a génne, xam boo génnee nit ñi dañ lay bàyyi xel, dañ lay seetaan, nitu valeur nga, bu rusa tëju ci néeg.
Serigne Touba sax nee na wéet dafa baax ci doomu aadama. Man nag ragaluma wéet, parce que lu ma xam ci wéetaay laa ko xamee. Bañ nañ ko ba nit ñi bu ñu bëggee génn xam-xam dañuy dugg xalwa.